Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam sayidina Muhammad, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp ñu gën a sàmmonte ak ndigali sunu boroom yi te di ko jooxe ni mu nu ko sante. Rawati nag bu ab xew-xew bu ñu doon séentu jàllee. Bokk yi, bu ab xew-xew bu ñu doon séentu jàllee, kenn ku nekk day delluwaat ci ab liggéeyam. Waaye liggéey bi gën a wér, gën a wóor, mooy bi nu sunu boroom sant, di ko joxe ci waxtoom, di sàmmonte ak charte ya. Ndax kat dunduk àdduna gu dal goo xam ne boroom am xelam dana dal ci ne bis bu ko Yàlla jëlee it ma nga doon góorgóorlu ca lam la digal. Rawati nag dunduk ëllëg gi nga xam ne du jeex mukk, kenn mënu koo am ci lu dul ne jàkk foofii, muy gëm Yàlla gu dëgër goo xam ne lu ab xew-xew rëy rëy bu ñëwee ba jàll it, na nit ñay delloo ci seen liggéey. Yow nga nafaraat lan laa jot def ci xew-xew bi ci lu baax, loo xam ne riirum xew-xew ba yàqaluma ko, lu mat di geesu la. Ndigal yooyu nag mi ngi tege ci gëm amul suñu boroom gi. Loolu kenn du ko waxub jullit sax daanaka, waaye daa mat di fàttali, ndax léeg-léeg mbir xew ba jàll ñu ne leen dara la leen Yàlla toppatu, lépp baax na, Yàlla toppatu leen dara, lépp baax na, ginnaaw taxawee ngeen liggéey bi rek. Waaw, nañ xam ne kiy digle ak ñun ñi muy digal ñu ñëpp ñoo bokk lenn digal li di ca tase, war caa tase. Te it li jaadu mooy ay ci leen ñu dem, waaye du dem leen maa ngi ñëw. Yàlla na nu Yàlla defal gëm Yàlla bu dëgër. Laaj na yonent bi sallallahu alayhi iman dëgg-dëgg mooy lan? Mu ne mooy al ixlaas rek, lépp looy def Yàlla tax, nga won ko Yàlla kese daal, donte nit ñi mën nañoo dem ba gis ko. Ñu ne ko yaqiin mi ñuy wax nag, mu ne loo nekk rek na nga ci dëgg. Ndigal Yàlla yi moom bu mu la tee, bul ne ci dara bam teelaa def ndigalul Yàlla. Ndax kat ku la tee def ndigalul Yàlla it def loola ndigalam, te ndigalam mën naa bañ a am yoolu ëllëg, mën naa am sax muy mbugalum ëllëg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jëf ju baax nag Yàlla na ko Yàlla jàppandalal, mooy ab yóbbal bi jaam bi di dunde fii ci àdduna, xelam di dal, su demee àllaaxira bar sax li taxaw ñu di ko àtte, ca lay dund. Nit nag fi muy jëm, soriwaay ba ak jegewaay ba ñoo ca yam, war naa wutub yóbbal. Waaye rawati nag yóbbal boo xam ne fa nga ko jëm ak moom foofa moom du jeex. Moo tax suñu boroom ne képp koo xam ne ci yéen góor la wala jigéen, na xam ne jëfam ju baax mën na caa dajeeg natt bu nekk, mën na caa dajeeg lu nekk, waaye naka ko jaral. Ndax ku ca sax dana dund fii ci àdduna dund gu teey, te bu ëllëgee bu ko Yàlla fayee ay moroomam daañu ko ñee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ne nit ki lu mu yàgg-yàgg ci kaw suuf, bis dana ñëw ñu tàgge ko. Am na kilifa gu ne woon bu ñu ko nee diw bàyyi ko na fi, mu ne Yàlla nañ ko yàgg dégg. Waaye yàgg nga dégg lu mu yàgg-yàgg, bis tàgge nañ ko moom, ne nañ diw bàyyi ko na fi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne li tax jëf ju baax mata dëkke sa girub dund.
Soo bañ di ko yóbbu di ko denc, ñett dana ko gunge, ñaar ña moom dañuy dellu si waat ci dëkk bi toog di dox seeni soxla, kenn des fa ak moom. Nit ki bi fi bàyyi ko bu ñu koy yóbbu ñoñam, ay doomam, sëtam ak ñi ñu ko jural, mooy ahal ñi nga jur ak ñi ñu la jural, alalam topp ko ca lañ koy waajale, jëfam topp ca. Waaye suñu dencee ba noppi ba def lañuy def lépp, alal ja ndax mën naa am amoon oto bu ñu ko teg ca kaw oto ba yóbbu ko, oto ba day wàññiku, ña ca duggoon dugg ca di ñooñam, mu des kan? Jëfam. Yàlla nay jëf ju baax rek moom mat a ñaan, duutu tàggoog moom ba ba Yàlla di dekkal ñépp, atte ko ci yërmandeem, yóbbu ko aljanna. Yàlla nañu ca boole. Ab safaan ba, safaan ba bu dee safaan ba du ko bëgg a teg bët, du ko bëgg a gis, waaye mooy doon nag wéttalam ndax moo ko moom. Danañ dugg ci oto ba yàgg ñu wàcc bagage yi, ba yàgg ñu ne ko moom bii, ka fa mujj bagage ne moom moo ko moom. Kenn ku ne lam bagage am rek lay jël yóbbu. Moo tax suñ borom Tuubaa ne di dénk njaboot gi, lu ab xew-xew rëy rëy, luñ ko waajal waajal, nee na def leen li leen di wettali ci bàmmeel ëllëg, def ko seen soxla ba lañ leen def ci bàmmeel. Te loolu mooy jëf ju baax. Jëf ju baax nag mooy imaan, islaam, ixsaan. Imaan bañ a wutal Yàlla kenn koo koy dandaleel ci pas-pas, ci wax, ci jëf, ak lum tuut tuut, lum tuut tuut, loo xeebut ba buñ ko dugalee ci sa bët du la sonal, bul ko wutal Yàlla. Du ci pas-pas, du ci wax, du ci jëf. Bokk yi bët li gën a neex ci aw làmmiñ, nga xam ne gone guy jooy sax boo ko sexalee mu noppi, muy suukar. Soo fa ba wenn fepp suukar dugal ko ci bët, ci nga xamee ne bët dara xëju ca. Noonu ko nit di musloo nag lu dugg ci bëtam, nga xam ne da koy sonal lool, waaye waaye na fab Yàlla teg ko ne bañ ko wutal lenn lu mu koy dandal, ndax da koy xatal. Te it bu ëllëgee dalay bàyyeeg loola wala kooka, ngeen àndi jaaxle rek nag, ndax di danaan kooka yow mi yaa ne woon gaa yi yaay waaja déet. Su boobaa làmmiñam du wax ni muy waxee gaa yi, cër yee ko naan moo ko defoon de, moo ko façon, moo ko waxoon, moo ko daa jëfe. Mu ne kon boog dem leen seeti, dem leen ànd ak moom, yéen a ngi noonu, mu ngi noonu. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Imaan moo Yàlla ci sa pas-pas, sa xol, ngent ci say jëf wala ci say wax. Lislaam mooy nga bañ a bàyyi lenn lu Yàlla digle, fekk sa tànk ak say gët di ko xool, fekk fas nga ko. Waaye ixsaan mooy asu nit ñi ci li ngay def. Suñ defee ni yow lu baax, defal ànd ak ñoom. Suñ nee sonn nañ wala tàyyi nañ, yow wéyal te bañ a geesoo. Loolu neen loolu mooy ixsaan. Yett yooyu nag mooy daje dugg imaan dëgg-dëgg. Te yooyu comme daje ci moom, ay cëram dana yomb lool, dana yomb def lu baax. Te lu ci nekk dafa am fu muy tàmbalee. Bokk yi léeg-léeg ñu yëkkati mbir, nit ñi ne kenn mënu ko. Waa xol bi moo tàmbalee fudd, te xol ba seytaane ci nekk, ndax Yàlla du teg nit ñi luñ mënta def. La yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Lu muy santaane rek mënees na ko. Waaye su jógee ba di ko jëfi, mu ne gaawal bopp, ndax amoo jot. Léeg-léeg ab jotaay am, ñu ne julli jot na, ñu ne nañ àggale rek. Kan moo mën a waat ne lii ñuy waxtaan dana àgg fekk ñëpp a ngi dund? Kenn mënu ko waat. Kon lu ñuy nekk ba julli jot nañ ko bàyyi dem ca. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg.
Waaye danaan fexe leen néeg leen ba noppi soo ko àggal, soo ko julli, wala kum neex mën ngaa julli. Dàq na bu yàgg jullik mbooloo ak ngëneeli ca nekk. Suñ koy def mu ne gaaw leen ndax amu leen jot. Xamtaloo ba def ko nañ ko war a defee, mu ne leen kat yéen moom wan leen mbooloo mi bokk ne yéen ñi kat lu ngeen mën a defee bu waxtu julli jotee leen koy bàyyi julli ji, wane leen ko, ngistal leen ko ba ñépp dégg ko. Su bañee mu won ko boppam ne ko yow de yaa fi gën a ragal Yàlla, yaa fi ëpp ixlaas, yaa fi ëpp yaqin, ndax li ngay def bëggoo ci sa ndeyjoor, bëggoo sa càmmooñ gis ko. Ba yàgg mu ne ah ndekete man noonu laa mel, kon baax na. Tàmbali di jéem loo xam ne du ko man, di joxe di joxe ba jeexal tàkk te Yàlla amu ca dara lu mu ko ci sédd. Daa bëgg ku mu jox rek nga dem waxtaan yëgu kenn. Sol moo tax saa bu xew-xew ñëwee ba jàll, wares naa bàyyi xel jëf leen lu baax ji Yàlla baamu ci alquran lu bare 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 bare. I'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Waaye Yàlla la jiital. Su ko Yàlla gisee rek ñi ci des buñ ko gisee baax na, bu ko gisul baax na. Nee na it wa ma tujzawna illa ma kuntum taamaluun. Ëllëg duñ fay lenn nit ki lu dul lam defoon rek te Yàlla tax. Daal di laaj loo xam ne ab soññee la, hal tujzawna illa bima kuntum taksibuun? Tontu la mooy déedéet. Ndax dañ wutoon lu ngeen fa yóbbu wutoon? Déedéet. Amul kenn ku ñuy jox mandat bu ñu bind aw turam, bind ci adresse am ak numéro téléphone am. Dellu wax ne lu ngeen def rek Yàlla xam na ko. Inni bima taamaluuna alim. Ne ñu it na ngeen ci sàmm ne des na ko weer fa mbooloo ma, ndax boole nañ leen ak ñoo xam ne ñu ngi koy bind te dara du leen raw. Inna alaykum la xaafidina kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluun ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa wajadu ma amilu xaadira wa kulla insan taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura. Kon boog liñ koy tëje mooy man amila saalihan fa li nafsi, lu waay def boppam, lu waay def boppam, ku dégg jël baax na, nee na man la ñuy wax, mu xool ba xam lam def Yàllaa tax waaw wala déet. Su fekkee Yàlla tax muy wax waaw wala déet, moom taxut ñi taxut dee si wax de leen def te Yàlla tax. Waaye nag wa man asaa fa alayha, kuy def leneen lu dul Yàlla tax nag ëllëg si birit mook loola wala mook ñooña wala mook kooka. Yàlla nu Yàlla ci seytaane ak i pakkam te fekke loonu déwén, ñu bañ a bokk ca ña ko janax di nettali ci pax. Bu ñu koy fekke it Yàlla noonu Yàlla may ak wér akuk tal jaamoo te lu ñu ko jaamu Yàlla na ko nangu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.